Buzz wala bruit, xàmmeetuñu lan mooy buzz wala bruit. Ku jóg def li la neex, buzz wala bruit. Sénégal, buzz wala bruit. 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 Buzz wala bruit.
Ndakaaru, Ndakaaru, Ndakaaru.
Kilifa gi.
Waaw, yow Ndakaaru, yow lu la jot Ndakaaru?
Ba jàmm lan laa def?
Mais dama la gis kër monsieur le maire, di la gis kër mami soxna, loolu lu waral loolu?
Non, c'est que Babacar, man tëddee njaaxaanaay dong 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 moo ma sonal. Damay bañ mami soxna gis ma may ànd ak monsieur le maire mu mer, wala monsieur le maire gis ma may ànd ak mami soxna mu mer. Léegi nag ma ànd ak ñoom ñaar ñëpp.
Politiciens yëpp loolu la ñuy wax, koo si mën a transhumé te fu ñu gis seen intérêt dem.
Man transhumé wu ma.
Lii kat transhumant la gën a nduru.
Non, politicien mooy transhumé te man du ma politicien.
Lan nga?
Ah, man businessman la ah.
Non, businessman. Jokkee no doo businessman, politicien nga. Politicien bu déguisé nga rek.
Yow de toute façon man bu ma wàccee dinaa fi jaar ñu waxtaan.
Ah, kon baax na, dinaa la xaar.
Tey kilifa gi.
Tey sama waay.
Tey jii moom da nga tàngal.
Non, yaa man dama la gëm yow. Dakar.
Ndeye Fatou.
Mimi.
Comment tu vas?
Naka mu?
Ça va.
Yaa ngi ci jàmm?
Waaw.
Naka suba si? Yaa ngi nii toog.
Waa, gis nga. Ok.
Comment tu vas?
DG, ça va?
Ça va bien.
Bien.
Naka matinée?
Cool.
Yaa ngi doon ñëw nii.
Cool calme.
Ça fait l'occasion, mais ba fàttewoo sama café bi.
Non, maa ngi koy indi léegi.
Doxal allons-y. Des fois, ça va?
Ça va bien.
Kon baax na.
Waaye sax doo ma ba te xoolal. Maa ngi fa jóge de di dox di dem dajanteeg Babacar.
Babacar. Ah, tailleur bi.
Voilà.
Waaw.
Babacar nee na man lee waar, man Dakar nee na man lee waar. Naan ma damaa transhumé, naan ma gis na ma ci monsieur le maire. Ba pare gis ma ci kii soxna mami, naan ma transhumant laa man mii.
Saa su waa Babacar xamul.
Non, xam man ndax politicien moom mooy transhumé.
Waaw.
Man du ma politicien, man businessman laa.
Waaw.
Mu naa ma damay transhumé. Ba pare teg ci keroog wax naa la ko, heureusement ma dem ci maire gis ko, constaté ko lool.
Loolu la.
Ndax maire nee na carrément budget bu ñu defar dafa ndaw.
Ndaw.
Waaw. Te waxoon naa la ko. Moom nee na moom bu amoon lu ko neex. Bopp koñ bu ne dinañ fa tànt. Nit ñi bari. Te nee na pour loolu faw ñu defaral budget bu rëy pour ñëpp xaj ci.
Ah waaw, baax na.
Léegi nag bu ñu demee, nañ defaraat budget bi.
Baawul problème.
Voilà.
Mais nag defaraat bi nag naanaa bi duñ ko laal de. Lu leer laa la wax, ay naanaa 100 000 francs moom.
Lépp la ñuy laal kañ def waaye.
Abbas, ki ngay yor mu ngi ci kaw.
Ndeye Fatou, ça va?
Ça va bien.
Yaa ngi si jàmm?
Ça va.
Mais Ndeye Fatou sañ-sañ nga.
Merci.
Lii moom mbokk mi rek a la dese. Nga teg ko ci nga indiwaat góor gi.
Ndakaaru bul ma ko waxati de, loolu sekkuñu ko.
Sa jaune bu la baax na.
Du jaune bleu, vert bleu.
Vert la. Kon lii vert la nii. Oh. Jaune la waaye bàyyi sa lii waaye. Ah, xamoo sax couleur.
Dama ko toog nga jaxase ni ba mel ne maam.
Waaw, Ndakaaru.
J'ai.
Ça va?
Ça va, ça va, sant alhamdulilah. Ça va bien, merci. Mais oh, waaye DG lii lanate la ci couleur.
Comment tu vas? Ah non, Ndakaaru waxoon naa ko la fois passée. Dañaa la sañsee lu mu métti métti defal trois couleurs jëm kaw. Te man xam nga ne man kàkkatar laa, dama bëri jikko.
Dëgg la.
Teg ci sama waa ji boo fashion mu déggal ma.
Déggal lii.
Nu may def tamit.
Fu mu la génne nooy na.
Mais en tout cas yow tamit yaa ngi ci biir.
Kan man mii?
Waaw, yaa ngi ci biir.
Pour man DG damaa raté cravate bi.
Ah non, bul xeeb sa doole.
Kon toj naa ko nii.
Non, sañse comme que yaa ngi koy def ñetti couleur rek baax na. Lu may bañ mooy benn couleur.
Jeex na. Mais DG.
Oui.
Am na benn xale bu jigéen bu may gis fii ci bureau bi muy doxantu di taxawal noonu, kookal la?
Ah bon, la girafe.
Girafe.
Ah oui, dafa ñëw pour benn stage fii. Ah oui, informatique la def. Mais xam naa ne stage bu jeexee ma jël ko. Ah oui.
Kan moo ko fi indi?
Daara ko fi indi la fois passée.
Nga validé ko yow?
Ah mais Dakar lu may def su ma validé wul kii validé.
Maa ngi dem sama bureau nekk sama liggéey.
Mais bon, Dakar. La nouvelle là, Mimichou. Bon, n'est-ce pas dégg nga yàgg nga dégg lu géwél naan fecc baa ngi doog am taj temps. Ah oui, gëm naa ne kii mooy sama taj temps.
Mimichou mooy sa taj temps yow.
Ah oui, fecc baa ngi doog am taj temps.
Da nga feebar. Mais wuy ma di nga faju.
DG. Café baa ngi nii.
Bon, Mimi café tàmm naa ko heure bii. Bon, 9h13 mooy sama heure ci café.
Heure bu baax bi.
Ah oui, mooy heure bu baax bi. Bu passé tuuti duma ko bëgg.
Temps laa la koy indil.
Mais dis-moi. Xanaa café may ga la.
Tax nga wax loolu?
Waaw mais gëj naa naan café gu neexee nii.
Déggal loolu, yaa ko moom.
Maa ko moom.
Ba mu bari doole.
Oh Mimi dafa mel ni yow dañ la wax samay données.
Man damaa dégg daaj.
Ah bon? Non.
Waaw.
En tout cas, tu me rappelles mes beaux vieux temps à l'école primaire.
Ah bon?
Ah oui. Tey big bël rek nga may saf.
Big bu la nag DG.
Non, man bëgg naa lii ci jigéen, jigéen gu dégg daaj.
Ok.
Ah oui. Mohamed, comment tu vas? Pourquoi cette tête-là? C'est Mimichou. Mimichou, c'est Lina.
Waa. Lina. Ayo, sama xarit baa ngi nii.
Ci loo nekk?
Maa ngi nii.
Yaa ngi si jàmm?
Yow bàyyi.
Mais kii dama ko xam. Yow ci loo nekk?
Ayo.
Asa ñoom yaay?
Ñu ngi fa. Mère da lay laajte tout le temps. Da ngay nekk ci xelam.
Ay yow sama yaay ju baax ji.
Ayo. Xale ñeme kaa. Ay ñeme bêtise.
Mais donc da ngeen xamante ni yéen ñaar.
Bien sûr.
Bien sûr.
On se connaît kay.
Oh.
Ñoo bokkoon classe.
Ay yow.
Defandoo bêtise yu nekk.
Je te jure, nii dañoo noonu sax jaawle tellement dañoo ñuroo.
Ñeme kaa.
Je te jure.
Ay Lina mi ngi nii.
Léegi nag tu deviens quoi?
En fait dama ñëw fii pour def stage.
Ok.
Ah, informatique laa mujjee suivre.
Informatique.
Ah, yaa ma gën a xam.
Yii jànk ñeme nga lu metti. Man loolu ma ko laal.
Kaa moo la sonal.
Ñemewu ma ko.
Kaa moo la sonal moo tax mënoo lool yow.
Donc Mimi est là pour benn stage hein.
Waaye jël ko de sama copine la de.
Donc Mimi, tu peux nous laisser là, mun nga continuer sa travail suuf.
D'accord DG, je vous laisse. Lina.
À tout à l'heure, maa ngi lay fekk ci suuf ah.
Ok, tout à l'heure, d'accord.
Ok ma chérie.
Lina.
Donc yéen ñaar da ngeen xamante woon.
Bu baax sax.
Ah bon?
Sama copine la.
Ah mais Yàlla teral na leen de. Ah oui, Yàlla teral na leen.
Macha allah.
Tey tamit yow nii nga ma dikkee.
Gis nga. Tey nii laa def.
Man xaw ma lan moo ma tere investir ci baax.
Da nga bëgg investir ci baax.
Ah oui, man di nga tax ma investir ci baax.
Ay te na ko dal.
Waaw oui.
Waaw, mais bég naa lool, bég naa lool. Tey bu may xëy la ma banque bi woo. Waaw, nee nañ fu mu nekk nii may nañ ñu délai bu gudd gudd kay, délai bu gudd gudd. Boo gisee monsieur le ministre nga remercier ma ko bu baax a baax a baax a baax a baax a baax. Waaw, remercier ma ko bu baax a baax. Waaw, kon d'habitude rek, kon d'habitude rek saa yu amee manifestation rek na ma woo, sama mbooloo ngi fi. Waaw, te wax naa ko sa kanam de, nee naa ko jox naa ko sama bakkan te ba léegi maa ngi ci. Non, dafa baax, dafa baax, ku baax la monsieur le ministre, ku baax la. Ok, amul problème yow. Waaw, après dañuy déggoo. Merci waay. Yaa entré.
Saa yi ma ñëw jël budget bi ah.
Bakkaay.
Comme temps da ngaa xat.
Moo xam.
Da ngaa xew.
Gabaas dëgër bopp baaxul. Keroog wax naa la lu mu lay wax. Mais ngi monsieur le maire lu rëy lay wër. Nañ ko defaral lu rëy, nañ ko defaral budget bu dijj.
Waaw baax na, waxuma ko problème.
Te puis xoolaat naa budget bi.
Waaw.
Am na luñ manqué, luñ fàtte de.
Loolu la loolu.
Chewing-gum la ñu fàtte.
Singom.
Waaw.
Bindal chewing-gum 400 000 te dajji ngam bi sax la ñuy wut ndax booboo gën a sakkan. Bindal chewing-gum 400 000.
Saa yi xam naa ne war nga seetaat Yàlla si li ngay wax de.
Ci la noonu.
Non, man kay baax na, 400 000 ah.
Waaw, chewing-gum dajji ngam ah.
Waaw, non, ngaa mi kay dinañ dajee ko 400 000 si nga moom booy.
Waaye bindal waay.
Xam naa war nga seet Yàlla si li ngay wax.
Oui, entrez.
Bonjour.
Ça va?
Ça va bien?
Ça va bien, entrez, entrez.
Ok, merci. En fait, DG moom ma waxoon ma ñëw fii xool nu ma leen mën a jàppale pour série tournage série bi.
Ok, waaw, kaay toog, kaay toog, kaay toog.
Merci.
Nii jaar naa bureau sax ce matin. Bu may wax say wax.
Boobu de maa ngi ne.
Mais tur bi naka la sax?
Mimichou la tudd, Mimichou. Mimichou la tudd.
Mimichou. Ah, kii mooy Mimichou.
Waaw, moom la.
Ah, mais nee na da nga jàng kii informatique.
Ah,
Ii, jënd la si, jënd la si. Génie informatique la def, génie informatique. Ay.
Mais kon jot ngaa xamante ak Abbas. Abbas moom tamit moom moo yor fii wàllum digital bi.
Abbas oui, xamante nañ kay man ak moom.
Waaw, naa yéen ñaar seen liggéey war na mun a yomb ndax xamante ngeen.
Ah, bien sûr.
Moom kay xam naa ne collaboration bi kay moom. Waaw, dina yomb quoi.
Waaw, dina yomb kay, dina yomb te dina neex ndax tamit fan yëpp mi ngi may wax say wax.
Ah bon?
Waaye depuis bi nga ñëwee fii moom ba léegi moom am Mimichou jàppal Mimichou, am Mimichou jàppal Mimichou.
Dafa baax rek.
Waaw, ku la bëgg ak ngi ku la bëgg.
Ay yow.
Abbas da la bëgg trop sax, trop sax.
Waaw, Ndaxaar, yow léegi da ngay sos. Man maa la wax loolu. Man maa la déclaré loolu sama mbëggeel. Eh, kii lu mu wax suba mu ngoon day wax lu ko neex.
Abbas, calme-toi, Ndakaar dafay kaf rek.
Waaye kaful, kaful, kaful de.
Non.
Non, dafay foo rek, calme-toi.
Eh, waxu yow Ndaxaar may wax ngay jaay ay avocat de l'amour naan ma ay kii. Xaar bi doo yaakaar ne maa bëgg yëpp sax. Eh, kii waxuma ko dara de, dara laa ko waxul. Ndaxaar, man sax man maa ngi dem.
Waaye yow la ñuy liggéey nag suñu liggéey.
Boy, may ma jàmm.
Saa yi kay toog ñu ànd ñu dem.
Waaye damaa toogul, la laay toog, tooguma.
Abbas, kay toog.
Da nga koy comprendre quoi, moom bu kontaanee nii la koy manifester. Mais wuy ma, yow ci ban domaine nga gën a nekk à l'aise quoi ci wàllum informatique mun a jàppale ñu.
En fait,
Wala Chicken Benza. What take your boss boy? Bu déggoo dara. Nice.
Ça va.
Lan Dax?
Toogal ma woo la.
Yeah. Gaaw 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 boy.
Allo Ndakaaru, am na ku lay seet. Ok. Mi ngi ñëw.
Ok. Mais boy, ana parfum yi?
Parfum yi sa genre bee tax andiwu ma ko ndax boo leen lebee doo leen fay.
Boy, lépp ma la woon nag de boy, loolu échantillon la woon.
Échantillon.
Yeah.
Waaw baax.
Cool, temps yaa ngi si dara de. Temps da nga mool.
Kan ngay waxal?
Yow. Xoolal naaj bi naa la kóol.
Ma sa morom dégg.
Yeah. Kabo. Boy, naka mu gaay?
Monsieur, naka mu?
Boy, cool guy.
Yaa ngi ci jàmm?
Nice.
Mais an saay bi?
Ça, na nga ko bàyyi muy dallu quoi, na nga ko nelawal.
Muy dal.
It's sleeping, yeah. Mais da booba léegi gars wala boog.
Waaw, mais kaay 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 ma recevoir.
Tu sais, xam nga série bi léegi mu démarré. Donc te vu que tu as fait des études en commerce, te série bi amagul sponsor yi ba léegi yëngatuwuñu. Depuis dëkk bi bu ma ñëwee ba léegi def naa benn constat boo xam ne xam naa ne lu ma la nar a dénk du la sonal. Parce que je vois que dëkk bi gars yi bëgg nañ lu xees trop, lu xees du chômer ci dëkk bi. Ni man daa mel ni lu ma dalal leen dal. Donc du coup dama la bëgg a dénk commercial bi.
Yii, bul laal. Bébé, duma am jot.
Ah bon?
Duma am jot, nan laa mën a boolee dem di toppatoo sama yaram pour bees ci écran bi ba pare di jënti ay marché, loolu ah mënuma ko.
Non, écoute-moi, ay millions laa lay wax nii.
Et après?
Jàppal ne sponsor boo mu indil am nga 20 %.
Yow, qui t'a dit que man dama soxla xaalis ci série bi? Man buzz laa bëgg.
Donc léegi mën naa ko yokk 30 %.
Yow sa bopp bi xanaa xeer a ci nekk. Doo dégg. Soxla ma xaalis, j'ai pas besoin des millions, j'ai juste besoin du buzz.
Mon Dieu. Mais Buzz feesul sa biir, feesalu la.
Yow lan ngay bañee ma nekk actrice principale bi nii? Yaa ngi may bëgg a sonal nag.
Man je pense que nga nekk commercial moom gën a moom ëppal bénéfice que nga nekk actrice principale.
Ah, loolu moo tax ngay wut ay pexe.
Mais ma belle, là-bas tu es exposé.
Et après?
Te dëkk bi dafa bëri ay bukki.
Buzz bi laa soxla, un point un trait.
Donc décidément da ngay jël décision ferme.
Waaw. Le débat est clos.
Yaa da nga ne woon nag may call pour ma ñëw. Préparé naa lépp pour acteur principal bi. Mais da boobu lay dégguma la.
Mais Bishop, man maa ne la woon damay yëkkati sama téléphone woo la, n'est-ce pas?
Yeah.
Bu ma la woowee bi ngay ñëw ko indaale du sa manager.
Xam.
Voilà. Xam ci boppam fii la toog ne ma léegi nekkatul xam xëch la. Ne léegi yow naa la pousse moom mu nekk acteur principal bi ndax nee na yow demoo puusoo randuwoo, nee na jëm na la jox ay technique ba tooñ demoo moom mu ñëw sampal bopp.
Xam moo job loolu quoi.
Loolu la wax.
Mais Ndax yow pour man yow pour man doo ngaaka quoi, mais yow ngaaka nga. Xam fu mu nekkoon ba may casting. Yeah, xam manager, simple manager. Ma gis ko muy nekk fii di puus ay brouette, ma ne ko booy kaay. Kaay ma fay la par mois nga nekk sama manager. Man ma waaye ma préparé acteur principal nga bëgg ko jox xam.
Yow nga ne ma man ngaaka la, man may naan te plein jëli la ci début ba su ma waxee sama wax ba pare bi ngay dem bi ngay ñëw looloo indaale de manager pour lan yokk enchère bi gondi ma affaire mujjee këpp sa kaw.
Yeah. Hey, kii kan la ay Nakamura. Yoo jaja. Yoo jaja. Mais nama naa la de.
Maa la raw.
Mais yaa ngi cool.
Ça va.
Waaye jeex na, yow ñoo far bàyyi ma dugg xool. Ay nag mooy fi ah. Ok. Mais baby ci loolu.
Ci loo nekk yow?
Sama king baby baby. King baby. King baby. Waaye mais kii kan la?
Ci loo nekk?
Mais baby ci loo nekk?
Yaa ngi si jàmm.
Mais nama naa la de. Mais yaa ngi cool.
Ça va.
Mais yëg nga li xew léegi. Man maay acteur principal bi.
Déggal loolu.
Non du yomb.
Déggal lii.
Ciy def sauce ba mu neex ciw ci cere et puis damay indiwaat Bonnie Clyde bi ah Jay-Z ak Beyoncé. Bu ragal lool kon yow ci kanam.
Ok, d'accord.
Voilà ma def ci code nag.
Yeah. Problème.
Comme yow ñoo fa.
D'accord.
Jaja. Yee jaja. Mais Bishop, yow lan ngay def fii? Non, lan ngay def fii laa lay laaj. Non, wax ma lan ngay def fii, man maay sa manager.
May def fii sa yoon nekku si quoi.
Mais what?
Yeah.
Mais wax naa leen man maay sa manager nga ne sa yoon nekku ci.
Dégg naa léegi li ngay tegal si sa bi.
Oui.
Naan yaay acteur principal bi.
That's right.
What the fuck?
Mais yow si Bishop, you are crazy man, this is my baby. What is the problem?
Da nga fàtte fi ma la jëlee.
What?
Fi ma la jëlee ngay pousse bu andi la fii def la manager nga nag may waaxu.
What do you crazy man? What the fuck that shit man keep it the
I don't give a fuck boy.
No. Mais yow yaa fucking No, No, let me.
Yéen ñaar wuy leen. Fii bureau la.
What the fuck?
Mais fii bureau
This is my young boys, man.
Fuck you, bro.
What the man? What the fuck that shit keep it the bay, man? Who that? What the fuck that shit, man?
Yeah, you
You are crazy, man. Don't touch me, man. Don't touch me.
Don't touch me,
What the fuck? What the fuck? What the fuck, man? Yo, no. Let me some time, man. Let me some time, man. You ain't crazy, man. You are crazy. No, man,
Ma may leen.
What the fuck is your fucking shit, man? What? What? Nuts, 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 nuts. Don't put it there. Don't put it there.
I'm the life now. Yeah. No, hold on, wait, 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 yow topp ma génne, yow topp ma génne. No,
Waaw, ndax jàmm la. Waaye kër mi dafa biiram bu rëy bi mel ni bëri ko ndox. Kii kon kii yow lay def.
Kii yéen a ko nar a jox acteur principal bi.
Loolu lay daw nii.
Yeah, loolu lay daw. Lépp yow la. Boo ma jëloon bu njëkk, ñëpp duñ fi egg. Mais góor laa lay dóor.
Koy dóor? Kii la lay xool.
What the fuck?
Daaro lan la?
Déedéet.
D'accord.
Yow lu tax mënoo ko bàyyi may dara yëpp dama la seet.
Dara.
Woy bàyyi ma woy. Naa ko duñ daal. Na faj. Andese.
DG nekk Daaro lan la?
Fan la dem?
Dafa génn de.
Dafa wàcc.
Wàccul de mais dafa génn.
Dakar ma gis la. Ma gis la.
Gis kan?
Yow.
Yow yaa ngi wàcc fii ma naan la daara daara la xew ngay daw ba ne naan gis lan la.
Dama tiit.
Tiit waaye loo may doyee ba jàmm lu xew.
Ma gis la kay, ma gis la rek, ma gis la.
Eh yow gis ma dafa jar jooy gis ma rek. Waaw kaay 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 kaay.
Jooy ma di jooy ma. Dama tiit rek.
Ku tiit kon yow da ngay tiit.
Eh yow naka man nit laa wala eh yow nit ko dul tiit dafa am.
Mosuma la gis ngay tiit.
Tey tiit naa de, tiit naa ndax kaana du annulé ni ma dajeeg moom beneen melokaan laa gis. Maa ngi seen xës di waaw di daw di 100 mètres. Biiram bu ndoxe boobu mu topp ci rek.
Fii lañ doon xeex.
Xeex yow kon kaana du annulé li wax dëgg la, nee na ma xës laay rey su ma paree ci xës yow dama lay dóor gor.
Waaw.
Da doon làmb paaka xaw ma gor man bi may bëgg a daw mu reporté ma.
Ah.
Bi ma reporté sama tànk bi glissé, mu tóoj ma tóoj écarté ba biir weex. Aj ma ci mooy seen oto stop boobu ngeen stop bi fii xaw ma la moo tax boobu tey DG kii ko bi doon yóbbu employé fa la ma teg jël baas bi di ma rulla rulla comme kuy rulla néew.
Waaw.
Man daal ñetti nit a romb ni xàmmee ma ni kii suñu fan la moo tax siiw am solo ci lan ma remarqué ñoo dindi rulla bi ñu muri ma daw ñëw.
Mureelu nga daw dugg. Ak li nga dund lii yëpp, yenn beeg roule beeg, takkoo suuf, takkoo poussière,
Dama faxasu.
da nga fa xasu. Waaw mais grave problème. Léegi yow looloo bëgg yow léegi.
Nga jàpp ci ma jaay la problème bi. Billaay mën naa la ko jaay, xam naa sa jikko yow doo fecc yàlla naa dee moo tax ma doon dem ci DG. Parce que kaa ma xamal man sonn naa de. Damay kar ci dibiteri yi, di ma kar ci mayga yi, di ma kar ci restaurant yi, garage oto yi.
Ah.
Keroog ci Baye Modou laa dem di jël sama ñaw bisob di sob ma mujjumaa jël ñaw bi.
Waaw mais waaw kon grave amul problème ne 100 000 yi grave. Non yow sama jigéen nga, sama jigéen nga, sama jigéen nga, sama jigéen nga loolu tax.
Accepté nga. Ndakaaru bett nga ma tey. Yii Ndakaaru tey bett nga ma. Njaay jàtta Njaay su ne ma ca bele mam paati gay Njaay rocci woo xobi Dakar di ko ngem boo salaam toog.
Ah. Dëgg loolu.
Yow kenn gënu la ci réew mi, ku la fi gën a rëy juddu rek nga gën koo rëy. Borom ñett yi papa yaay doom borom monument de la renaissance papa ji ngay am foofu noonu.
Ah. Papa
Yaay papa yi monument de la renaissance uuf ko uuf bu rafet. Ku dugg Wakaam dina la seen, ku génn ville seen la. Ñuul nag moom ku la ko jaay nga jaay ko kooku. Jarbaatu kër ngay am foofu borom bët yu xonk yi di maska woo ay verre. Xanaa maa la tagg.
wuy ma.
Kenn du yow.
Dumaa jëndoon coow bi. Delloo naa la ko.
I
Delloo naa la coow yi, gérer léegi sa coow.
yow li ma la tagg fii yëpp da koo xeeb.
Yow bàyyi ma nga naan ma tagg, yow nga ma doon xas nga naan ma dama tagg donc baax.
Da cee gis sa bopp. Ba pare yow loolu soo defee loolu waa la ñaw ndax yow problème bi bu ma ko amee sax yow sa loxo génn ci. Eh sama cerveau bi day daw de. Yow joxoon naa la fi 30 000 francs nga toog fii. Ma jox la ni la joxal biso. Ma delloo ko remboursé ko xaalisam ñu kito joxoo ko.
Yow yaa gis yow.
Ma jox nga ko, jox nga ko waxal.
Yow tey bi man daaru xoolal 30 000 man maa ko jël, man maa ko jël.
Eh kon yow wéroo.
Ah waaye yow eh.
30 000 yi nga may jox ma réglé sama problème, joxuma la benn 100 000 francs.
Man 30 000 yow yaa gis.
30 000 yi ma la joxoon ni la nga réglé ko soo joxoo ko. Foo ne kupa kappa laa def, kupa kappa dama lay dóor bay toog sa kaw di TikTok.
Man du ma tiit.
Ndakaar génneel xaalis bi. Wuy yaa.
Xam nga Kaana dafa ne da lay annulé, man dam lay désactivé.
Waaw man la laa téye loolu la laa téye mënuma ko dama tiit.
Teggil sa loxo.
Ah illa
Jënd sa problème.
kii de li mu rëy yëpp a ngi ci dënn bi.